Su ma jëloon 20 000 francs def ko ci benn enveloppe, ñëw ba ci yow ne la kaay ma jox la li nekk ci biir enveloppe bi, nga jox ma 10 000 francs, lan nga may njëkk a laaj? Eh bien, lu nekk ci biir enveloppe bi, loolu nga may njëkk a laaj, on est d'accord? Lu tax? Parce que da nga bëgg a xam lan nga ci gagné soo ma joxee sa 10 000 francs, ak est-ce que enveloppe bi jar na 10 000 francs yi nga ma war a jox wala jaru ko. Léegi cette fois-ci, supposons ma yor mbuus bu weex def ci 20 000 francs, mbuus boo xam ni su ma la ko timalee rek di nga gis li nekk ci biir. Ma ñëw ci yow ne la kaay ma jox la li nekk ci biir mbuus bi, nga jox ma 10 000 francs. Automatiquement da nga may jox 10 000 francs te doo ma laaj lu tax. Et même bu fekkee yoroo 10 000 francs, di nga dem wëri ko pour jox ma ko. Léegi li ma leen bëgg a expliquer fii mooy que bu fekkee da ngay jaay benn affaire, moo xam produit, moo xam service ak lépp lu mënti doon, da nga war a fexe ba gëmloo sa client que ni yow li nga koy jox moo ëpp valeur xaalis bi mu lay fay. Parce que boobaa du gis ni mi ngi dépenser xaalisam, mais day gis ni opportunité la jàkkaarloo, investissement bu rentable lay gis. Bu fekkee da nga bëgg a jàng jaay, bëgg a fexe ba xam nan ngay def ba lépp loo yor ci produit nga écouler ko ba mu jeex tàkk, dawal gaaw nga ñëw inscrire suñ formation yi, parce que nii nii ñu ngi en promotion. Mais lenn kese ma si jaaxal mooy que promotion bi suba lay jeex te liñ dese si ay place matul sax 50. Donc gaaw leen gaaw profito balaa muy jeex.